Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
نعم النبي والرسول.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi jàkkaarloog noonu te dinu déglu, gannaaw ba nu leen nuyoo nuyoo bi lislaam, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen xamal ne noo ngi toog ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, mu fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne da koy jëmale ci bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la seqal kër Serigne Bachiru Mbàkke, ni mu ko daan defee ci waxtu wi. Dañuy bàyyee kàddu gi ak Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Abdou Latif mi nga xam ne mooy jawriñam, mu ubbil nu waxtaan wi, nu ànd déglu ko.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki taalibe yi, kon sëriñ bi nii mu ko baaxoo defee, Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci doon gu mu doon jëwriñ ju mat jëwriñ ak doon gu mu doon jaboot ju bari yërmande ci lépp lu baax, mu xam ne jombut ab julli, rawatina taalibe, mu yéene ko boppam, yéene ko taalibe yëpp. Moo tax waxtu wu nekk muy soññee te yaatal soññee ba te lépp jëm ci lu baax. Loolu moo waxoon ne itam tey jii dafa bëgg soññewaat ab soññee boo xam ne ci njabootu boppam, di daaray boppam, daaray Cheikh Mamadou Bassir la bëgg a waxtaanal, soññ leen te nu bokk góorgóorlu ci la ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Loolu nag sëriñ bi dana ko leeral boppam nam ko bëgg a leerale, nu fas ko yéene déglu te fas ko yéene jëfe, incha Allah.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sama mbokki taalibe yi ma bokkal daara, nu bokk daara yi kër Sëriñ Bachiru, maa ngi leen nuyu bu baax, leen siyaare bu baax. Di bëgg a wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu cant rek la ak kàddu yu soññe. Gannaaw bu nu santee sunu borom mi nu booleeg sëriñ bi, sant sëriñ bi mii suñ lépp lépp tey ak ëllëg, sant sëriñ Bachiru ci pàggute bu réy bi nu bàyyeel, muy xam sëriñ bi. Sëriñ Bachiru dara ñoru ko lu sëriñ bi, njabootu boppam gi dara kenn ñoru ko ci gudul ku jëm ci sëriñ bi. Def na ci kem kàttanam, jëmee na yitteem jépp ci xamal njabootam ñu xam seen bopp, fas yéene doon taalibe. Def na ci wartiifam ba mat sëkk, mu fekki sëriñ bi, bàyyi fi sëriñ Moustapha. Sëriñ Moustapha, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Bassirou dafa gàttal, dafa tëj ab liggéeyam ci moom, def ci moom rek sëriñ bi. Mu xam nag loolu sëriñ Bassirou def ci moom, mu xam ko bu baax, jëfe ko ba mu jeex takk. Sëñ Moustapha, sëriñ Bassirou rek Dama daa wax ci teewam Sëriñ Bassirou mooy diineem, ndax Sëriñ Bassirou rekk yitteem. Lam ca teg mooy xam yitte Sëriñ Bassirou ci sëñ bi, xam yitte Sëriñ Bassirou ci yoon wi. Kon lam ca teg mooy lépp loo xam ne mooy gën a taxawal yoon wi, gën a doxal yoon wi, yitte jooju rek la yóbbaale. Ci la nekkoon ba ni mu demee, yóbbaale na ci yéene ju rëy. Mu wàcc fekk Sëriñ Bassirou bàyyi nu ci liggéey bi. Kon maa ngi leen di fàttali bu baax Sëriñ Bassirou, leen fàttali bu baax nag Sëriñ Moustapha ci njàmbaar ga, ci pëstéef ba, ci bëgg yoon wi, bëggul dara lu koy doxal, lu koy doxal. Foofu rek la nekkoon, def waati fam yépp, lu mën ak lu mënut. Te alhamdulillahi rabbil alamin, ni mu ko bëggee woon, jekku na ko ba defe ko na mu ko bëggee. Xëy na liggéey bi moom mu amul fu mu yem, waaye ñun ñi mu fi bàyyi xam nañ ne dimbali nañu kem kàttanam, teete nañu it ci doxin bi, noppal nañu ci itam. Kon noo ngi leen di fàttali ñooñu bu baax. Boo gisee gannaaw Sëriñ Moustapha, li ma doon def lépp aw akam rek la, mottali rek yéeneem. Li ma doon def lépp loolu rek la, muy jumaa ji, muy njot ga, dama ci doon mottali yéeneem rek. Maanaam xam ne lañuy wax xel wu ne ak wàcce gën a metti, dama jàpp ne loolu akku Sëriñ Moustapha rek la. Ñuy gën a yeesal nag sunu cant, ndax maa ngi ko tàmbalee daa wax ci Cheikh Saliou, dama ko daa wax non gu ma noyyi maa ngi ci yeesal sama cant, di ci yeesal sama njébbal. Kon lii itam noo ngi ci yeesalaat sunu cant. Yéen di leen sant bu baax, yéen ñi ma bokkal daara ji, bokk liggéey bi, xebatuma leen ci dara, dal ngeen sama xel bu baax. Xam ngeen, woon ngeen ma bu baax ne noo bokk liggéey bi. Te li ma koy waxee, li may wax njabootu Sëriñ Tuubaa gi, bu ma sañoon da ngeen di teg nekk ci yoon ma may fëx daw di leen dab, maanaam bëgg ñu jiitu ma. Waaye yéen bokki taalibe itam, ñi ma bokkal daara itam, loolu mooy sama yéene ci yéen. Lu ma bëggal sama bopp rek bëggal naa leen ko, lu ma yéene sama bopp yéene naa leen ko. Lu ma nekk rek dama koy seet ba muy la gën, ma yéene leen ko, woo leen ci, fas yéene ci ànd ak yéen. Kon ginnaaw xam ngeen ne li nu weesu moom ak Sëriñ Moustapha rek la. Léegi nag dama bëgg nu jóg nag fas yéene liggéey yi, fas yéene liggéey, gën a rafetal xel yi jëme ko sëriñ bi, gën a rafetal pëstéef yi, gën a yokk yitte yi, gën a sant it nag bu baax a baax ci li mu am, sant ci li mu weesu lépp, di gën a sant it ci suñ kilifa gii fi ne Sëriñ Tuubaa gën nu koo fàggul.
Ndax moom na ma ko waxee woon rek, waaj na ba jekk ci liggéey sëriñ bi. Dëgg la, lu ko ci fekk fekkoon na mu ne ca liggéey sëriñ bi rek moo di xemem teefam, moo di bëgg-bëggam, moo di yitteem. Lépp mu tënk ko ci fonk lislaam, fonk taalibe, bëgg sëriñ bi lool ba jeex ci, parce que di jullit di taalibe rek. La ca waroon kilifa yi lépp mu fas yéene koo ràngoo, fas yéene soññ nit ñi bu baax, ñu gën a jëm ci sëriñ bi, taxaw temm it fas yéene leen saa womat. Léegi rek ci ni ko suñu borom dogale ni tey laa bëggoon a wax ak bokki taalibe yi, sama bokki daara yi, waaye demoon naa siyaare ji ko ci bis bi. Waxtaan sa gàtt na waaye ku neex la, ndax nee naa ko maa ngi lay kañ, yow ku dëddu adduna nga, ku dëgmal sa borom nga. Kon loolu day na ci nun ak dalum xel. Ku bëgg a liggéey, jàmbaar na ci sa kanam ñu mat sëkk, nga bëgg a liggéey, yaakaar naa ne kon liggéey dana la yomb. Kon nan góorgóorlu rek, fas yéene liggéey, fas yéene liggéey rek. Ni ma ko waxee rek, li nu weesu moom ak Sëriñ Moustapha la. Man maa ngi bëgg a jóg nag ànd ak yéen, fas yéene liggéey yi. Kon xam ngeen, am na lu ngeen xam ci li nu weesu. Nanu góorgóorlu bu baax te am jom yi pëstéefu yokk liggéey bi bu baax suñu kem kàttan. Taalibe bi moom li ko war bari na lool, waaye nag ci mayu sëriñ bi addiya da caa ràññi ko lool. Dafa mel ne moom la ñuy ci addiya la ñuy rawaatee. Li ñu war a rawaatee sax bari na lool, waaye nag addiya moom ñëpp mën nañ ko bokk, ñëpp xëj nañ ci. Nu góorgóorlu nag fas yéene ci rawante bu baax, jiitu ca kanam moom yéene nañ ko ñeen ko bokkal ñëpp, waaye nag bëgguñu kenn jiitu nu, bëgguñu kenn raw nu. Kon nag ku séq ak ay jàmbaar mbir ñoo xam ne sëriñ bi rek lañ bëgg, ci sëñ bi dañuy xëy di ci gont. Boo séq ñoo ñu mel noonu, rawaate bu rëy la. Kon nan góorgóorlu bu baax, lu nu am rek yéen ko ñeen ko bokkal, waaye nag buñ sañoon nag kenn duñu jiitu. Kon nan góorgóorlu bu baax ci sunu bopp. Te ginnaaw addiya nag moo gën a ràññiku ci lu ñuy nawe taalibe murit. Kon nu góorgóorlu bu baax ci suñu bopp, góorgóorlu bu baax nag ci sa addiya. Sa suma kenn Waaye maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ yéen ñëpp seen kem kàttan. Wóolu naa seen gëm sëriñ bi, wóolu naa seen bëgg sëriñ bi, wóolu naa seen yitte ci sëriñ bi. Kon gën a takku rek la, gën a soññ sa bopp, gën a góorgóorlu ba mun àndandoo dajale sunu addiya, buñ ko yóbboo duñu rus, ndax des gannaaw moom kenn bëgg ko ci lenn. Waaye nag des gannaaw sa diggante ak sa borom, maanaam des gannaaw sa diggante ak sëriñ bi benn la rek, dara jaru ko. Càggante magu ko. Kon nañ góorgóorlu bu baax, kenn ku ne na soññ boppam. Sa suma kenn, waaye xeebuma, yéemuma itam nag. Li ci am solo rek moo di góorgóorlu, na yéene yi sell seen diggante ak sëriñ bi, na pëste yi wér seen diggante ak sëriñ bi, na ko yitte ji mate. Loolu rek laa leen di dénk, di ko gannaaw boo ko dénkee sama bopp ba noppi. Bindoon naa sax ay sax, wut nañ sax ay leetar sëriñ Cheikh Moussa Abdou Latif mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, moom laa fekkoon sëñ Moussa def ko jëwriñ. Ku xam ni mu demee ci noonu sax da ngay defe ne ak bokk la, déedéet, bokk ak bokk ma yëg ko ko, ak taalibe bi rek ko ko may, ndax loolu moo nekkoon ci baayam Cheikh Abdou Latif, dafa jaayoon léppam jënde ko taalibe. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, loolu def na ko ci ñoom njaboot gi, rawatina ci Cheikh mii. Ba tax na suñu xel dal na ci moom bu baax. Moom laa bindoon lettre bi, lettre yi tàmbali nañ ko joxe. Waaye dama ne woon naa waxal nag ci sama làmmiñu bopp, ñi ma bokkal daara ji yëpp, ñu dégg ko, ñu dégg ko noonu, te boole takku, boole pësteefu, gën a góorgóorlu waxtu wu nekk na sunu xel dem ci jaayante gi nu jaayante ak sëriñ bi. Waxuma la sax dëgg la nuy am ndam ci moom, waaye nu bokk ci ñamuy damoo ëllëg. Nan góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Caaxaan nag mayewu ko, caaxaan mayewu ko, nan góorgóorlu bu baax. Waaye nag ndimbal Yàlla rek, tawfeex rek fi ne ak ndimbal. Kon Yàlla nañ ñu dolli suñu tawfeex sëriñ bi. Noo gu noy rek Yàlla nañ ñu ca dolli suñu tawfeex sëriñ bi, te suñu borom boole na ndimbalam nag, may nu rek kàttan, xiir nu ci ñu gën koo liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi nangul nu liggéey bi, sëriñ bi wëlbati ko gàttandu nu boppam, womatal nu boppam, dara bañ a dox ci diggante bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Li ma bëgg a far ne waaye man nu ko yemale foofu rek.
Waaw, kon de suñu bokki taalibe yi rek la ñuy bokk gën a soññaat. Fi ma ko tàmbalee woon rek mooy li sëñ bi leeral, mooy yërmandeem ci nun ak jëm fa njëriñ la nekk, bëgg nu topp ci moom, nu bokk jëriñoo. Leer na nañ ñi, mat na sëkk. Kon nag nu fas ko yéene jëfe rek moo ci des. Nun taalibe yi nu xam ne sëñ bi lii mu bëgg nu la ko bëggal, te mu lépp mooy suñu njëriñul tey rek ëllëg. Te dara mënuñu koo may lu weesu lii mu wax, fet duy fàttali suñu jaayante waxtu bu nekk, bañ jóg ci nun, sunu laxasaay bañ a jóg ci suñu digg, nu sóob suñu lépp bañ caa desal dara, ci saayir, ci baatin, ci yëngu, ci jëf, ci yéene, ci wax, ci lépp. Sëñ bi wan nañu yoon wi, kon mel na ne wàccoo na ak nun, noo ci des. Nan ko fas yéene, buñ ci góorgóorlu Yàlla dimbali nu ci barkeem ak yéeneem. Kon nan fas yéene defe ko nii mu ko bëggee. Bu ko defee lanu bëgg dana ko am tey ëllëg. Loolu rek mooy sunu yéene, mooy sunu xalaat, moom la ñuy soññee itam. Asalaamaaleykum.
Nag bokk yi, kàddu yaa ngoog, dégg ngeen ko, Sëñ Muntaxa tënk na lépp ci genn kàddu yi, te moom mi yeesul jënn jàmbaar. Kon nag loolu nun ñëpp na leen ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te dolli ko wér, kàttanal ko ba mu àggale yéenam ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس.